Tey donc ñun daal lay bëggee.
Macha Allah.
Ñun lay bëggee, ñu koy nuyu bu baax, nuyul ma Issa, donc Nathalie Sanchez. Acca, nuyu nañ ñëpp, jaajëfal leen. Ñu yëg ci kaw tribune bi, temps amul. Tribune yéen kaay dafa ñëw ci Assemblée nationale, affaire de la dette cachée. Ministre de l'Économie nee na wax fa dëgg neex Yàlla nag, lii ñuy wax coowal dette cachée, bor bu ñu nëbb, bor bu ñu nëbb, bu ko fi kenn waxati. Li bàyyi ili di wax ne lii dañu koy tere si jumaa ji ba ko fi waxee ti daara la bàyyi ili da koy tere. Waaye ministre bi nag wala sax moom ci boppam nee na fii dette cachée, waay waay, jaratul wax nag, jaratul waxati nag. Nga ne
La.
Dette bi waaw. Nee na si vous savez qu'une dette existe et que vous la payez, elle n'est pas cachée. Donc leer na, dette bu ñu nëbb ba pare di ko fay nag, wax fa dëgg ne Yàlla, nëbb amatu fi nag. Yéen député yi, ngir Yàlla, bu leen fi waxati waxati dette cachée. Abdourahmane Sarr daanaka andi na ci ay reeral ci Assemblée nationale, coowal dette cachée si miim réew, polémique bi nga xam ne andi na ko fi, amatul sa raison d'être. Kon nag ñun ñëpp ñu xamee ne ko noonu. Waaw, fii bu ñu kenn reyati si dette cachée, dette cachée. Waaye nag askan wi nee na mënu ko faxese noonu, parce que dette cachée nag li mu jël ci réew mi daa bari. Maître Aïssata Tall Sall daanaka nag moom it daanaka lu mu taxawee ci prétoire ba jël kàddu, daaneel na ñëpp. Nee naa la moom 2 minutes am rek faj na une heure de temps wu ñenn ñi. Xamal na leen ne coowal dette cachée bi ak coow li mu fi andi, gàllankoor yi mu fi andi, loolu kenn mënu ko bàyyi mu jàlle noonu. Moo di
Bor bi yéen la ak man, yéen la
ak waaw. Kon donc fi mu nekk nii dañ ko boole, boole nañ ko, dañ ko panaché.
Mu ne ko oui, waaw, c'est vrai que non mais
Buñ desee ci wàllum koppar boobee, chute des obligations en tout cas du Sénégal après les explications de Ousmane Sonko et Cheikh Diba, ñu ngay gën di suux rek. Yéenekaay bi daal dina ci dikk, dikk na également ci ñi nga xam ne ñu ngi dund ay jafe-jafe dëgg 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 dëgg, muy situation préoccupante bi nga xam ne ñi yëngu ci wàllum fer bi ñu ngi koy dund. Nee nañu nag wax fa dëgg mënatul continuer. Mobilisation bu mat sëkk la ñu woote, ñoom ouvrier yi nga xam ne ñoo nekk ci usines yi di defar fer, en tout cas fii ci réewum Sénégal, fu ci mel ni kon Metal Sen, Someta, Fabri Metal. Ñoom lamineurs yi nee nañu fer bi ñuy importer mënatul dugg, concurrence déloyale la, te nag ay junniy junniy liggéey ci boppam mooy pare naxasaay nii. Donc il faut ñu gestu leen. Dañu woote seen janoox taskatu xibaar yi ngir alerter, dànxaafu, di leen wax ne fii situation bi toll nii, ñoom ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllum fer bi dootuñu mën a nangu ñuy importer fer di ko fi andi. Te bu dee qualité, seen bos am na qualité. Donc bu fekkee dañu bëgg leen néewal doole di continuer di importer bi, boo ñu xam ne ay liggéeykat yu bari daanaka léegi rek ñu yàq ñàkk li nga xam ne mooy seen liggéey. Collectif bi en tout cas def nañu sortie di interpeller njiitu réew mi ci seen situation bi nga xam ne tar na lool. Jamono joojee nag, après le coup d'état en Guinée-Bissau, kaddu yi Ousmane Sonko sa Assemblée nationale dafa indisposé ki nga xam ne moom mooy Umbalo, mu mujjee takkaat ay bagaasam, daanaka nag wutali fee nga xam ne moo di dëkkub Sassou Nguesso, ndax nee na wax fa dëgg kaddu yi ñu yëkkati fii xelam daal dalatul ci réew mi. Tribune yéene kaay daal di ñëw ci ñi nga xam ne seen xel dalul ci ñii nekk ci kaso bi, seen santé critique na lool. Alioune Tine yëkkati si kàddu ak kii nga xam ne moom mooy Alliance Sauver le Sénégal bu Babacar Mbaye Ngaraaf, nee na xanaa mbir yi nekkatul nag lijjanti, mbir yi nekkatul mbirum justice. Buñ la tëjee yow sa bakkan nekk si xottu gerte, waay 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 nag nañ la mën a génne nag nga dem feju ji, ndax lii mënatul continuer. Farba Ngom ñu ne la à tout moment mën na faatu ci kaso bi, terewul nga bàyyi ko ca kaso ba. Jabaru Madiambal Diagne biñ koy évacuer ñëpp gis nañu ko, yaram yi daw, waaye terewul ma nga ca kaso ba. Nee nañ lii mënatul continuer. Alioune Tine moom moo ko xamle ak Babacar Mbaye Ngaraaf bu Alliance Sauver le Sénégal. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. Les amicales décrètent une grève illimitée et appellent les étudiants à la mobilisation. Muy la xew si université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ña nga ca ñaxtuma. Lii moom xam naa Mamadou Fofana dina si ñëw ci tës. Diourbel nee nañ 15 lañu si ay borom ñaari tur ñu teg leen loxo. Bokk na ci non tëbuma ko, maa maay wax nii di am na ngaa tiit.
Moom la kii dafa jiital quoi, dafa jiital.
Mamadou Fofana il faut mu ñëw ci tës. Nee nañ 15 lañu ci ay borom ñaari tur dañ leen arrêté. Bokk na ca benn sëriñ bu am 63 at, benn sëriñu daara ak nag seen groupe WhatsApp bi nga xam ne moom la ñu taxawloon doon ci jokkalante. Nee na le point de départ nag mooy benn plainte boo xam ne wàllum sàcc la. Waaw.
En tout cas xam naa foofu nag dina ko faram-fàcce. Xam nga moom parce que koy déglu. Non, mi ngi nii, ils sont tous placés donc en garde à vue pour acte contre nature. Yéene kaay bi daal dina ci dikk. Moo ngi nii l'évidence sax daanaka mi ngi xewee sa Jurbel, 15 si la ñu toll ak seen groupe WhatsApp. Xam naa groupe ba tas na. L'évidence yéene kaay ne Sonko, Diomaye, la bruit donc révélée par l'accueil d'Embalo. En tout cas mi ngi nii, communication bi nga xam ne Ilimaan jëwriñ ñi def na ko si nag, daanaka moom moo jur coow lii ba saawaay lemaat ay bagaasam ba mu jekk, daal di nag wutali beneenub réew. Yéene kaay bi daal dina ci dikk. Sud Quotidien, 2 ans de gouvernance bu Diomaye, maître Mame Adama Gueye, ñëpp xam nañ ko, mu ngay joxoñ baaraam ne fii daal rupture amu fi, daraay rupture amu fi, la woon fa woon ak na woon lañ fi gis. Source A moo ngi nii bii tamit xam naa di nga si ñëw, Mamadou Fofana, mbirum wujje gi, une femme ébouillante mortellement son époux en plein sommeil. Takkal na ko wujju, baxal na ndox ba mu tàng, bàyyi ko ba muy nelaw, mu këpp ko ko, faatu na xaaja guddi. Mi ngi nii. Donc tey am nga ñaari sujet yoo xam ne waa tës yëpp ñu ngi lay déglu. Source A, projet de loi de finances initial donc PLFI 2026, une rupture assumée. Yéene kaay bi daal dina ci dikk ci li nga xam ne moom mooy Assemblée nationale. Tey jii sax ña nga ca marathon bi ba léegi. Vox Populi, daanaka lii tam nañ ci bàyyi xel de, bombe écologique la sur la côte sénégalaise. Benn navire tanker ñu tuddee ko lan, Mersin, menace de couler au large. Bateau la boo xam ne nag ci suñuy waaxi Dakar fii, bateau la boo xam ne hydrocarbure la lay yóbbu di andiwaat, te à tout moment la mu yëpp mën na tuuru si géej gi. Pétrole ba mu chargé ba fees noonu mën na tuuru ci biir géej gi, te bu tuuree si géej gi moom, wax fa dëgg, waxuma laa bombe écologique, mais lu doy waar. Déjà suñu géej gi rek jën moom daanaka mooy loolu, buñ ci boolee bateau bii tuur li nga xam ne mooy pétrole bi ci biir géej gi, dana doy waar. Jël nañu ay mesures nag, fu mu nekk ñoo ngi def ay installation yoo xam ne lépp lu fi tuuru peut-être dégâts yi dinañ ko mën a wàññi. Dakar trop étroite pour Umbalo, deuxième exfiltration vers Brazzaville. En tout cas coow li la ko waral, ñu bëri jàpp nañu ni mooy kaddu yow Ousmane Sonko yëkkati. Loolu moo tax mu jëlaat ay bagages am dem fee nga xam ne moom mooy sa Brazzaville. Yéene kaay bi daal dina ci dikk. Vox Populi ñëw na ci kii ñuy wax Amdi Moustapha Mbacké bu MCDDAP, coordonnateur bu programme national d'aménagement et de modernisation des villes religieuses. Moom Amdi Moustapha Mbacké nee na ba tey li nii ñu tànnee Aminata Touré daal teguñu ko fenn, def ko li nga xam ne moom mooy superviseur bu coalition bi, daanaka teguñu ko fenn, ndax nee na tànneef googu, le choix devait émaner des membres de la conférence des leaders, ndax bu ñu demee bay tànn, conférence des leaders ñoo war a daje ngir tànn ki nga xam ne moo war a nekk superviseur. Kon nag ni ñu tànnee Aminata Touré, moom Amdi Moustapha d'accord ci nag. Nee na nag doole Jomaay mooy njabootam, te njabootam mooy Pastef, ñoom ñoo ko mën a protéger. Ñoom ñu ngi ci ginnaaw seen leader di Ousmane Sonko. Moom bu ñuy wax projet bi, Ousmane Sonko moo tax. Kon ñoom ñu ngi ci ginnaaw ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Te nag li ñuy sàkku moo di Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Loolu daal di continuer ñoom ci biir seen coalition bi. Muy ay kàddu yu bawoo ci Amdi Moustapha Mbacké, nekk coordonnateur bu programme national d'aménagement et de modernisation des villes religieuses. Yéene kaay bi daal dina ci dikk. Ñu jàll ci ba tey Vox Populi ci plan d'action jonction de lutte And Gueusseum SATSUS, 48 heures de grève la ñu décrété, 11 fan ak 11 fan ci weeru décembre. Ñoom Bala Dia Thiam kon nag ñu ngi ci xeex bi fu mu nekk nii nag, 10 11 décembre. Direct News, détention préventive, Sonko met la justice face à ses responsabilités. Daal nañ ko dégg mu ne justice bi, askan wi am nañ droit mettre la pression. Daal nañ dégg ñu wax ne moom ci boppam désormais il va s'impliquer daanaka personnellement, ni mu ko waxoon ci Assemblée nationale. Cette fois-ci nag en na jumaa ji les véritables acteurs, ne leen fi ñu toll nii, wax fa dëgg, jël leen seeni responsabilité. Yenn ñu jàpp nit ki bàyyi kaso kaso ba bu yàgg, loolu warees naa mën a jeex. Kon fi mu nekk nii nag, Ousmane Sonko xamal ne leen ne yéen ñi nga xam ne yéen a ŋànk justice bi, doxal leen, moom yoonam nekkatu ci. Ki nga xam ne mooy Pape Diogaye Faye nag def na ci ab taxaw seetlu, nee na au Sénégal, la détention préventive s'installe comme une habitude judiciaire. On enferme avant de juger, on retarde les décisions qui pourraient ramener donc un peu de dignité. On oublie que la liberté reste la règle dans un état de droit. Parce que fii nag gis nañu ko, balaa ñu lay dañ lay convoquer rek, nit ñi jàpp nañ la ba noppi.
Yow dañ lay convoqué rek, wala sax avant ñu lay convoqué, ñoom ci boppam ñooy xatraayu ci réseaux sociaux yi, di war nañ ko convoqué, war nañ ko convoqué, ñu daal di lay convoqué, da lay wër ne booy dem ñu téye la, mooy jugé nañ la bu yàgg ba àtte la. Mi ngi noonu. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. L'Observateur mooy tanker bi nga xam ne moom lañ doon wax sànq ne soo moytul dana couler ci waaxu Dakar. Secret donc d'une opération à haut risque, 30 000 tonnes de carburant en péril, une menace écologique majeure suspendue au-dessus de Dakar. Ñoo ngi xippi suñuy gën nag di ko surveiller bu baax. Waaw, lii nag jar na bàyyi xel. Mi ngi nii kañu tuur ndox, brûlé à l'eau bouillante, caché puis mort à l'hôpital, le drame de Bakary Badji, 67 ans, tué pour avoir pris une seconde épouse. Te Yàlla takk ñaareel rek jar na ko, boo mënul toog kay demal yow it. Le Soleil yéene kaay mi ngi nii. Xam nga ne tey la ñu koy jëmmaal sunu maam tirailleurs yi, en tout cas la xewoon sa camp bu Thiaroye, ndax xam nga ne Tëngéej tam am na cimetière pour ñi nga xam ne ñoom ñooy tirailleurs yi. Am na fa kay sa Tëngéej, du bu Thiaroye rek de. Ah non, am na Tëngéej. Man mii def na sens def reportage ba may nekk correspondant. Am na fa cimetière pour ñoom ñi tirailleurs yi. En tout cas, premier secret d'outre-tombe, yéen kaay daal na si dikk. Am na nag te initiative yu mag yu ñu jël, bokk na si sax cour bi nga xam ne ñoom élèves yëpp dañu koy bokk. Les Échos, 1000 milliards dans le compte bancaire d'un dignitaire de l'ancien régime. Ousmane Sonko moo ko waxoon. Daanaka wax jooju nag toxu na wala cuubu na. La ficelle de Sonko, de trop de Sonko. Le premier ministre a donné une autre version vendredi dernier. Donc mbir yi nekkatul compte 1000 milliards bu ñu gis ci benn benn dignitaire moom ko. En tout cas, version bi daal dinay changer nag. Waaw, donc Ousmane après le 8 la. Donc amoon na avant le 8. Ousmane avant le 8 ak Ousmane après le 8. Moo ne après le 8 tamit. Waaw, donc après le 8. Yéenekaay bi Le Sénégal nee na le Sénégal inféodé à personne. Cheikh Niang à l'Assemblée nationale moom moo ko débat électrique sur la dette cachée bi ñuy bañ ku ko tuddati léegi, ndax nee na amatul benn sens. Le Quotidien yéenekaay ñëw na ci état de santé bu Mame Bintou Diagne. Cheikh Ndiaye dénonce le silence des organisations de défense des droits des femmes. Le Quotidien ñëw na également ci Umbalo ma nga xam ne fu mu nekk nii moo ngi sa Brazzaville. L'ancien président Bissau Guinée a mis une distance de sécurité avec ses adversaires et les nouveaux dirigeants. Mi ngi le Dakarois. Une délégation de la CEDEAO attendue donc en Guinée-Bissau aujourd'hui. Yéenekaay bi nee na Diomaye ma nga ca, Adama Barrow à Dakar. Lu waral coow li nag, kenn ku ñu interpellé mu di un ancien membre de l'escadron de la mort de Yaya Jammeh et de ses acolytes. Looloo tax Yaya Jammeh daal di ñëw. En tout cas, li yëngu ni daal neexul dara, nañ ci bàyyi xel bu baax. Ayca, comme daanaka lépp buur na, Odia daal dinay dikk, Ousmane Sonko di takkal médaille ki nga xam ne mooy Coy Tafsir. Kii nag di président Diomaye mi ngi ni taxaw ci kaw lekk. Non, kii Pape Djibril Fall la sañse. Moi aussi, j'exige une récompense pour avoir joué donc à l'équilibriste. Donc ki nga xam ne mooy Aïssata Tall Sall mi ngi nii ak Anta Babacar Ngom, ñi ngi taxaw ca wet ga. Gis nañ Anta Babacar ni mu doon jàngalee waat gaañi naan leen tootoo tàpp taata, nii la ñu koy bindee, kenn du ko bindee nii. Ah, dee leen bàyyi, dee leen def virgule yi, dee leen def point d'interrogation yi, espace yi dee leen ko respecté. Aïssata Tall Sall daal di ñëw dafa leen cours boo xam ne masta am. Donc loolu moo xewoon sa Assemblée nationale.
Aywa. Anne, oui, très percutant, machallah.